Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu si image yi, loolu benn caterpillar la ba nga xam ne dafa daanu si li nga xam ne mooy ndox mi nekk si xuru kër gu mag bi. Ginnaaw bi ñu nemmee ko foofu noonu ay chantier yi nga xam ne ñu ngi koy def foofu noonu, lu mel ni genre pont bu ñu fa defaroon. Xëy na dafa bokkoon si oto yi nga xam ne ñoo doon defar foofu noonu di maasale suuf si pour mën a ndox mi bañ a yéeg si kaw. Waaye gis nañ ne noonu caterpillar bi xëy na dafa jege woon li nga xam ne mooy catu pont bi ba daanu si biir ndox mi. Gis nañ benn camion ak beneen caterpillar bi xam ne ñu ngi ko doon jéem a génne, waaye doon juróon ay jafe-jafe bu baax a baax a baax. Loolu nag xibaar bi ñu ngi ko jot ay vers 21 heures si guddi gi, ay 21 heures lañ gis ne mbir mi am na foofu noonu. Bu ñu xëyee si suba bi fekk nañ la oto bi génn, xëy na tamit def nañ ci ay jéego yu am doole doole pour génne ko fa, ginnaaw ba mu juree ay jafe-jafe bu baax a baax. Di ñaax bu baax a baax rek li nga xam ne mooy askan wi pour ñuy moytu di jege foofu noonu, ndax comme ñi nekk si chantier bi ñooy faral di am jafe-jafe yooyu noonu. Ñuy ñaax askan bi bu baax a baax rek suñuy dox ñu xool bu baax fi ñuy dox ak fi ñuy jaar, ndax foofu noonu chantier la, te lu nekk si chantier moom da nga say moytu ba jaar foo xam ne mooy gën a wóor si yéen. Ñu jox leen dig daje si beneen rubrique ak beneen reportage. Jërë ngeen jëf.